Ziar bu baax Cheikh Ahmad Bamba sunu yaakaar, di dellu ziar Cheikh Mountakha moom mi nga xam ni moo fi teewal sëñ Touba, te di ñaan mu yàgg fi lool te wér, te fépp foo xam ne bëgg na fa jëmale liggéeyu sëñ Touba bi, Yàlla na ko sunu borom defal lu weesu ay bëgg-bëggam. Fulk bi dama fi yàgg ñëw, te bés bu ma fi ñëwee rek sama gëm gën dëggu, ndax kat Njaareem dafa am importance, dëkk boo xam ni sëñ Touba nekk na fa 15 at ba sunu borom moom ko nu yóbbu ko Touba. Dëkk boobu benn dëkk waru ko jiitu, Touba nag moo jiitu lépp. Waaye nag fulk bi ku fi ñëw rek gën xam ni sëñ Touba dafa jox boppam ba mu jeex tàkk, jox boppam Rasulullahi ba mu jeex tàkk. Gis nga fulk bi benn baat rek li Yàlla tagge yonent bi, innaka la ala xuluqin azim si Alxuraan, presque benn baat boobu li moo ñëw si fulk bi kenn xamul ñaata yoon la. Wane ni sëñ Touba moom mooy Xaadimu Rasul. Mbég na mbégte mu rëy lañ fi jël te di ñaanal sëñ Fàllu, Yàlla na fi yàgg te wér, te sëriñ Isaaxa Mbàkke mi nekk si wetam moom it mu yàgg fi lool te wér. Wax dëgg Yàlla war nañu gën dëgëral sunu laxasaay, xam ni kat Yàlla may nanu lu rëy, mooy ñu doon taalibe sëñ Touba. Yàlla boole nanu ak sëñ Touba, boole noo koo xam ni moo jar àndal, moo jar yaakaar. Kon nag ñun fu nu toll rek danoo feddali sunu laxasaay, gën fas yéene doon taalibe. Jërëjëf sëñ Touba.